Di wax ne lii déclaration la bu collectif ñaxtu national fas yéene bokk ak Sénégalais yi. Ci biir déclaration boobu, dañ ciy tàmbalee nuyu Sénégal yépp, nuyu askanu Sénégal yépp, nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi ci jàngu ba, ñi ci tarixa yi, bàyyiwuñu kenn. Di wax ni bu ñu toogee fii tey, c'est parce que dañu nekk ci bés boo xam ni ëllëg dañu am ndaje lu rëy bi ñu tuddee ñaxtu national, maanaam jàmbat national. Jàmbat boobu nag, dañ ne lu ñu tàmbali woon la. Marche yu bëri jaar nañ fi, macha Allah, yépp nekk ay ndam, opposition bi am ci ndam, Sénégalais yi wuy si ñu génn déglu ñu. Waaye tey nag dañ toll foo xam ni dafa am fu ñu tolloog ci régime bi, foo xam ni il faut que ñu génnee leneen, mooy Sénégalais yi nag bi yoon ñëw waxal seen bopp, jooyal seen bopp, parce que nag loo xam-xam Masamba, Masamba gën laa xam boppam. Ñu ne nag lii foog mu doon ndam, parce que le 31 octobre bi passé, peuple sénégalais dafa génn dignement, kenn fayu leen, kenn yabu leen ci ay oto, kenn neexalu leen, ñoo ñëwandoo seen bopp bëgg xeex lenn wala ba ñaar: démocratie bi soox ci Sénégal, économie bi nga xam ni tey jii maanaam suñu dund ak suñu li ñuy jëfandikoo, muy lépp loo xam ne doomu aadama dana ko dugal ci gémmiñam, muy mu ko di ko dundee, tey jafe na loolu askan bi. Loolu bokkoon na ñaar ñi nga xam ne daanaka principalement moo gëne woon nit ñi le 31 bi. Loolu nekkoon ndam lu rëy a rëy a rëy. Ba ca tegu nag, ñaxtu national bi, il faut que ñu xam ni ñun woowu ñu nit ñi ne leen kaay leen rek dañ kumpa, déedéet. Dañu woowu ñi ne leen ñëw leen, lii ak lii ak lii la ñuy waxtaanee. Te loolu, incha Allah, loolu dama ko bëgg dégtal képp koo xam ne tey yaa ngi dégg. Ba ci njëkk mooy njaboot yi yooxu nañu ne mënatuñu, njaboot yépp sonn nañu. Ñu tuddee ko ñoom ci tubaab, jàngkat tubaab yi, le cri des familles. Wooxu boobu dara warulu ko lu dul li ñëpp xam: woyofal ak ñiy bëgg rey. Courant bi, foo dem immeuble yi teet teet, lépp a xonq. Loolu askan bi dafa ne mënatu ko, dana génn jooy ko. Ba pare teg ci si biir yokk boobu, lépp loo xam dañ koy jëfandikoo tey, État du Sénégal yokk na ko, jaarale ko fan ay Wave ak Orange Money, dugal ay 1 % am, jaxase xel yi ba Sénégalais bu ci nekk tey loo laal yokku na. Ba ca ba ka ñaareel, Sénégalais dañ ne képp koo xam ne tey liggéeykat nga, sonn nga, ngay commerçant, ngay transporteur, ngay enseignant, ngay koo xam ne nappkat nga, fi mu toll nii dañu def lu ñu tuddee pression fiscale, parce que ñoom dañu diggoon ne bu ñu ñëwee dañuy seeti niche fiscale yi, jëlee fa alal. Man maa ngi soogaa gis ay inspecteur des impôts yu mënul gis niche fiscale. Fan la ñu mujjee? Pression fiscale, ñëpp a sonn. Bu ñu lay fay rappel sax, dañ koy dagga dagg ba loot la dese dara. Lépp loo xam ne état bi da ko doon jël muy 19 %, yokku na ko léegi, daanaka àgg na yenn yi àgg na ay 20 % ak yu kenn xamul. Sénégalais yi sonn lool ci fiscalité bi. Loolu nag bu amee, day wàññi li nga xam ni mooy lañ daan am suñu poche ñun di mën a jënd. Suñuy jënd day wàññeeku, te suñuy jënd nag bu wàññeekoo rek, ndóol daal di am, parce que li ñuy lekk na dañ koy jënd. Benn ba ci tegu mooy courant bi nga xam ni ak essence bi nga xam ni ak gasoil, mu dudd li ñu tuddee ci tubaab énergie. État du Sénégal ak FMI ñi ngi xool ñoom ñaar nit ñu tëggee wëndeel dindi subvention yi. Loolu kenn du ko nangu. Loolu nag moom kenn du ko nangu, parce que loolu mooy nag toroxal ñu, weer ñu ci àdduna, wane ni ñun nag fi mu toll nii daanaka réew mi ñun suñu nekkin daf fi jafe, parce que bu subvention yi dañee, lépp yokk. Loolu kenn mënu koo nangu. Donc beneen bi tamit aussi mooy liberté yi, te daañ ci ñëw léegi, démocratie bi ak maanaam Sénégal fi mu toll tey ci droit de l'homme. Tey gis ngeen tey niñ ko salfaañee ak nu mu delloo ginnaaw, te kenn delloowu ko ginnaaw ku dul Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ba ca tegu nag, ñu ne dañuy maanaam laaj, ñaanuñu, dañuy laaj, parce que loolu suñu droit la, dañ koy exiger. Dañ ne képp koo xam ne yaa ngi ci kaso bi te teewuñ la fa ak dëgg, nañ la bàyyi ci nu mu gënee gaaw. Kenn du nangu Ay doomu Sénégal nekk ci kaso bi, mais kenn mënu la wax ñii nekk ci kaso bi lan moo leen fa téye. Duma ko lim, xam ngeen leen ñoom ñëpp. Ñu ne encore prisonnier politique nañ leen bàyyi ñu génn. Beneen bi ci tegu mooy buñ nee liberté daf ci bokk journaliste. Yéen ñii gis ngeen ni ñu fi def seen ay mbokk, Maïmouna Ndour Faye ni ñu ko toroxalee, Babacar Fall ni ñu ko toroxalee, Madiambal Diagne ni ñu ko toroxalee. Ñu ne doot ñu nekk ci réew moo xam dañ fay toroxal journaliste, loolu dakk na, kenn doot ko nangu. Dañ dootuñu nekk ci réew moo xam dañuy toroxal opposants yi, kenn doot ko nangu. Waaye également dootuñu nekk ci réew moo xam ne chroniqueurs yi ak les voix critiques dañ leen di chaque jour di leen menacer kaso ak ay menaces de mort. Bi ci tegu nag mooy tamit si ñaxtu bi mooy lépp loo xam ne état du Sénégal signé woon na ko ak organisation syndicale yi, na ko respecté. Parce que nag bu dee xaalis la ñuy wax, xaalis a ngi si réew mi. Jël nañu 5 milliards séddale ko seen ay ndaw ci seen ay caaxaan. Kon li ñu yoreel syndicat d'enseignants yi, yoreel ko syndicat médecins yi, yoreel ko syndicat secteur parapublic bi, loolu nañ leen ko fay ci nu mu gënee gaaw. Parce que nag bu syndicat yi grévé, ñun askan bi suñu kaw lay dal, daw seen kaw, parce que ñoom seen lépp yemb na. Ba loolu nag buñ ko waxee ba pare, situation bu mel nii nga xam ni képp ku ko dégg xam nga ni lii ay farata donga lañ fi wax. Lii ma wax amul dara lu ciy politique, lépp askanu Sénégal la laal. Bu ko defee dafay baax muy parti politique, muy mouvement, muy activiste, dañu ne na ñëpp mbooloo def benn say, parce que lii benn nit mënu koo xeex, benn parti mënu koo xeex, benn organisation mënu koo xeex, benn coalition sax mënu koo xeex. Parce que yàqu-yàqu bi toll na foo xam ni mbooloo def say dong nga fi mën a jëlee Bassirou Diomaye Faye, Ousmane ak Ousmane Sonko. Moo tax nag léegi li ma ciy dend te foofu la ñuy tëjee mooy dañu ne lii di mbooloo mii, maanaam jotaay bii di collectif rap ñaxtu national, dafa ne citoyens yi nañu gën a yokk seen engagement, parti politique yi nañu gën a yokk seen engagement, nañu gën a yokk seen taxawaay, mouvement yi nañu gën a yokk seen taxawaay. Ñu daje ñun ñëpp waxtaanee Sénégal. Nga xam ni Sénégal bis bu ya incha Allah samedi bi muy suba waruñu sentir kenn. Xam nga lu ñu war a sentir mooy Sénégal benn nit la, benn mbooloo la, benn jëmukaay la am. Di leen di wax di leen aussi rendez-vous bi suba la bu neexee suñu borom, terrain Sacré-Cœur 3 bi nekk fii ci VDN bi. Bu Yàlla dogalee ñu àgg ci 15 waxtu, incha Allah suba Sacré-Cœur 3 le 8 novembre, 8 fan ci weeru novembre 2025. Kon incha Allah 3 weer, 3 fan, 3 waxtu wala ñett bu 3 waxtu jotee. Donc lii jotaay bii jotaay la boo xam dañu bëgg mu nekk jotaay yu jàmm, xeexuñu, xuloowuñu. Ku am sa ay bul ñëw. Dañu ne sénégalais yu am naqar la ñu woo. Ku am ku looy xeex, dem nga xeex sa buntu kër. Ñun jàmm la ñu woote, rassemblement pacifique. Ba ca tegu maanaam nañu wane ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ba ca tegu aussi nañu wane ni Sénégal nee nañu ñoo bañ réew mi, dañu bëgg mu am justice, dañu bëgg mu am démocratie, dañu bëgg yoon sax fi. Kon loolu bu ko defee ñu ne ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi toog nañu woote jàmm, woote salaam. Bu subaa ak lu mënti xew, incha Allahu rabbi, lépp loo xam ne ci manifestation bi daf ko laaj ak rassemblement ñaxtu national bi, lépp yemb na. Ñuy dalal xelu sénégalais yépp ne leen lii ngeen di dégg yëpp bu leen ko bàyyi xel. Incha Allahu suba daañu taxaw fi ñu war a taxaw, parce que yoon moo ñu may ñu woote suñu rassemblement. Te rassemblement boobu amul doomu aadama bu nekk Sénégal am bureau wala nga am grade wala nga am dayo bu ñu mën a tere incha Allah taxaw ñaxtul Sénégal ak ñaxtul waa Sénégal. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.